الله أكبر، الله أكبر.
Sëñ bi, dañuy daal di tëjee rek ci mbokk mi nee na dañu nekk ci chantier yi, ñuy ay ndaw, waaye liggéey day dëgër lool ci ñoom. Ana lan la ñu mën a jëfandikoo ba liggéey di leen yomb?
Liggéey dafay dëgër ci ñoom. Saar bi mën nga ko bañ a génn. Ku ko saxal di julloo julee fajar. Alam nasra ak alam tara.
Ñoom ngay associé.
Waaw, ñaari alam alam yi, loolu téere yëpp bind nañ ko.
Maanaam boo defee benn rakka fatiha ak alam nasra, def beneen fatiha ak Alam tara.
alam tara. Nga xam ne saxoo nga koo jullee suba. Ci kàttanu Yàlla suñu borom lay ubbi.
Incha Allah.
Dégg nga ko? Gis nga boo demee ci ndoxu njàppit. Ndoxu njàppit.
Waaw.
Da nga koy dékkundu. Boo koy def da ngay jël ndox mi nga nuggal ko. Boo paree jël ndox mu nugg moom nga jàppe ko. Nga tiim ko jàng ci fàtte juróom-ñaar. Falaxi juróom-ñaar. Naasi juróom-ñaar. Bu dee kuy def benn business boo xam ne moom nga bëgg a def. Man maçon laa. Naa jël ciment bu ñu gaasee tuuti boole ko moom. Jaaykatu dugub laa, naa jël tuuti ay fepp dugub boole ko moom. Jaaykatu tiise laa, naa jël juróom-ñaari couleur yu wañu bokkut boole ko moom. Yow daal yaa xam ne ngay liggéey lu mu doon. Soo fexee ba loola jaxasoog lii nga sangoo ko ci kàttanu Yàlla, léegi nga bari liggéey ci liggéey boobu.
Incha Allah.
Comprendre nga?
Après ndox bi loo koy def?
Sangoo.
Incha Allah.
Da nga koy boole moom sangoo ko.
Incha Allah.
Sa ndoxu njàpp ngay nuggal. Ba pare cat lu mu fekk ci yow nag maarab da koy dindi. Moo gaaw boo gisee toog ba yàgg sa yaram bi diis gan nga jaaxle. Man xaw lu ma dal, sama yaram bi démb ba tey daa diis rek, sama fii dara, sama fii dara. Tàngal ndox mi jàppee ko dékkundu ko. Day fekk nag ngay ko set de. Waxuma tànk mel tànk assis. Tilim ba ñuul kukk. Nga raxas ko ba pare daa koy sangoo, waxuma la loolu. Boo dee yaaree sa bopp.
Waaw.
Dégg boo ko bëggee day fekk nga sell.
Waaw.
Set. Nga xam ne boo jàppee woon ndox mi tey nga xam ne ngay sotti nii rek doom tilim.
Du am tilim, waaw.
Loolu ngay jël jàng ci Fatiha set, Falaxi set, Naasi set, ndox mu dugg boobu boole ko benn paaka. Nga sangoo ko. Bu dee kuy toj liggéey mbaa cat mbaa la rab. Bu dee kuy wut dara nag la ngay liggéey fexeel bu boole ko loolu. Soxna Aysa nga sangoo ko ak fajar wala guddi.
Loolu leer na, yal na Yàlla may la nga àggale sa sago, sëñ bi ñaanal.
Yàlla defal nu jàmm. Defal nu tawfeex ak sutura.
Amin ya rabbi. Amin.
Defal nu jàmm, defal nu tawfeex, defal nu sutura.
Amin.
Musal nu ci lépp loo xam ne luy lore la.
Amin ya rabbi.
Du doon bët, du doon làmmiñ, du doon jinne, du doon seytaane, du doon agresseur. Te Yàlla jàpp ndalal nu lépp lu ñu jóg di ko wuti ci teraanga.
Amin ya rabbi.
Maa ngi koy wax ci ba ñaan bi nga xam ne boo ko waxee, allahumma inna nas'aluka.
Ndeysaan.
Waxoon naa ko fii. Min kulli hammin farjan. Wa min kulli diixin maxrajan. Wa min kulli husrin yusra. Wa min kulli faisatin sitra. Wa ala kulli xayrin sabila. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Nga xam ni ku def ku julli ba pare jàng ko ci saasi, suñ borom ubbi la ba nag musal la ci ki lépp luy pexem noonu. Allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farjan, lépp luy problème, tiitaange, nga xam ne bu feeñee àdduna tukki, Yàlla dindil ma loolu. Wa min kulli diixin maxraja, situation yu jafe, amoo liggéey, ba pare coow topp na la, da nga bari ay noon, nga bëgg ab dosi, Yàlla génn la ci situation boobu, xat-xati àdduna. Loolu ngay wax, wa min kulli diixin maxraja wa min kulli usrin yusra. Koo xam ne lu du ko am, du visa, du tukki, du liggéey, du borom kër, du soxna, moom lépp ma yàqu. Wa min kulli usrin yusra, nga jàng ñaan gi, suñu borom dana ko jàpp loolu. Yonente bi ko alayhi salaatu wasalaam de.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa min kulli faisatin sitra. Boobu nag moom moo jarawut. Mbaa yëg nga ni kër bu amee jàmm sutura si Yàlla.
Wallaay, am na lépp.
Gis nga nit ñi dañoo yàkkamti ab dosis. Su fa location. Fop sa làmmiñ rek teg ci dari nit ñi. Di sulli te yow kat.
Ndeysaan.
Yàlla min tiim xam na ni yow sax xam nga ne ku la mayoon 5 minutes ni rek saa kaan waxtaane sa bopp. Maanaam dëkk boo dëkk di nga ko génn.
Wallaay.
Ndeysaan.
Banaana ko maanaam ñu jàpp sàcc di ko gurguree. Sàcceey, sàcceey, te ña yor sàcc ba. Benn waaye nga jaxan lam yor bu mbiram feeñoon. Sàcc boobu kenn du ko tudd.
Déedéet.
Te moo tax wax ñëpp. Yu bon yii nga gis mu xew ci réew mi.
Ndeysaan.
Diw weele na diw. Diw egg na ci diw. Diw nanga am na koo ñoo xam koo xam ne li mu weele ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Ah, bu ko nit ñi xamoon weeleer lañ koy tuddee, kenn du ko tuddee njaga. Te moo dàq commentaire. Kon luy tax sa sutura kenn du ko xawee ci kaw suuf. Moom laa lay wax nii. Parce que Yàlla mooy yeew gémmiñu yàqkati sutura yi. Boo jàng ñaan gi suñu borom moo lay yeewul gémmiñ gaa yooyu. Wa min kulli faisatin, bépp ñaawteef boo xam ne suñu borom def naa ko, xam nga ko, xam naa ko, waaye suturaal ma. Wa min kulli faisatin sitra. Wa ala kulli xayrin sabila. Teraanga ju ma gaa yi gisal nag bi dama ko xam, nawee ma ko, jàpp ni maay waaja, te xam naa ne man sax du ma waaja, gën ko fisal rek, na ñëpp defe ni maa fi gën. Nga gis ko ñëpp ni amul morom. Te kat am na loo xam ne bu feeñoon kenn dutu ko topp. Yàlla na ko Yàlla defal. Kon ñaan gaangoog neen ko mokkal, di ko xëy jàng bis bu ne benn yoon, aka am solo. Ku ko mën a dëkkee rek doo daanu mukk, te ku la bëgg a daaneel daanoo. Bi jaayi rasul alayhi salaatu wasalaam. Bisimilah. Homme politique yi, gis naa benn waay boo xam ne mi ngi benn secret 114 képp la koy jàng bu xëyee ci affaire bi.
Macha Allah.
Xaw ma Abdou Cissé, xaw ma kan la, waaye fu mu jëm mbooloo mi. Ah, xam naa boo léegi jàmm nag ñu wutal ma ak ma kan laay wax. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabur rahim bi jaayi rasul alayhi salaatu wasalaam.
Am na solo sëñ bi, koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira.
Looloo wér de.
Am na solo.
Waaw, koo yàq àdduna mu yàq sa àllaxira. Te gaa yi yàq àdduna yi gaa yi, waaye seen àllaxira yàqu na bu yàgg.
Wallahi azim.
Barakallah.
Macha Allah.
Allah.